Ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci chaîne bi nga xam ne mooy Touba Monde bi TV, lëkkaloo ci ak rajo Xasida online, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Di jël nuyoo boobu di ci jiital Serigne Mountakha Bachir, al xalifatul am li taifatil muridiyya, di ko ñaanal suñu borom may ko gudd fan, may ko wér, ba naal yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal maamam ju tedd ja mu mottali ko. Di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxol mboolem njabootu Serigne Touba gi ak mboolem taalibe yi. Di ñëwaat ak yéen ci jotaay bi nga xamante ne bii mooy yóbbalu koor. Tey jii ñu nekk ci ñeenteelu jotaay di kilifa gu tedd di Serigne Mourtala Sylla, mooy borom xam-xam boo xam ne képp ku xam yoonu murit rek wala képp ku miin jotaayu xam-xam yi nga xam ne moo am ci yoonu murit, di nga ko miin, di nga miin jëmmam ci. Ñu koy sant bu baax a baax a baax ci jàppandal gi, waaye di ko sant bu baax a baax a baax a baax ci disponibilité bi nga xamante ne bi am na ko ginnaaw bi ñu sàkkoo ci moom lii mu nangul ñu ko. Muy borom xam-xam di gëstukat, ba man mi ngi di wax ak yéen bokk naa ci ñi nga xamante ne bi jaar nañ ci ay loxoom ci ay matières yu baree bari yu wuute yoo xamante ne doon nañu ko jàngal. Ba ci thème bi ñu war a traité tey sax, am na lu bari lu ma ci xam loo xam ne ci jëmmam ji laa ko xamee. Thème bi ñu tànn tey nag ngir waxtaan ci mooy kasbul xalaal, di fàggu lu lew. Muy thème bu am solo ci lislaam, rawat na ci yoon murit, ndax concept la boo xam ne suñ borom andi na ci lu baree bari ci alxuraan, di ñu ci soññ ngir ñu fonk ko. Am ay yu baree bari yoo xam ne rot na ci, mel ne fa izaa qudiyati salaatu fantasiru fil ardi, mel ne wabtaxi fi maa aataaka llaahu daara laaxira wala tansa nasiibak, nga xam ne ay yi bari na, waaye loolu lépp la ci andi ay leeral. Mu mel ne tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi na ci lu baree bari, na ci lu baree bari, waaye moom ci jëm boppam pratique na ci lu baree bari, maanaam tatbiix na lu baree bari ci li ñuy wooyee kasbul xalaal. Soññee ci bu baax a baax, yar ci saxaaba yi. Ba ci tey jii am na saxaaba yoo xam ne buñ leen tuddee rek sa xel dem ci kasbul xalaal, fàggul lew. Loolu lépp Mourtala dina ci ñëw. Waaye tamit déggin bi nga xamante ne bi Serigne Touba am na ko ci kasbul xalaal. Serigne Touba nan la ko théoriser, nan la ko dégge ak nan la ci yare ñi nga xamante ne bi ñoo ko toppoon. Kon ngir loolu rek thème bi danañ ko traité ci ñetti partie. Bi ci mooy kasbul xalaal mooy lan, buñ koy wax kasbul xalaal mooy lan. Ñaari ci yan majaalaat, maanaam ci yan domaine la ñuy appliquer kasbul xalaal buñ koy wax. Bi mooy teelu tomb bi mooy maanaam kasbul xalaal nan la ko Serigne Touba déggee. Kon balaa may ñëw ci laaj bu njëkk bi rek, damay bàyyi Serigne Mourtala mu nuyoo. Su ko defee soog a ñëw ci laaj bu njëkk bi.
A'uuzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ Abidou Mbàkke, maa ngi lay ziyaare, di la nuyu, di la màggal bu baax a baax a baax a baax, rafetlu bu baax jéego yi nga xam ne yaa ngi koy def foofu ci Europe, tasaare njàngalem lislaam, rawatina njàngalem sa maam Cheikhul Xadim ci ay anam yu wuute wuute wuute. Loolu yaakaar na ñun ñu nekk fii ci réew mi dara umpu ñu ci, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekk foofu ca réew ma. Kon noo ngi lay siyaare di jéglu bu baax ci kàddu yooyu nga wax sax, xam naa da nga ko wax rek ni ci cadre modeste, waaye xam-xam moom wax dëgg yàlla seen xam-xam ak seen yar ak seen niveau, loolu yaakaar naa kenn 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 wérante wu ko. Loolu kon ñu ngi koy rafetlu di ñaan suñu borom gën koo barkeel.
Di rafetlu it jotaay bi nga xam ne moom lañ war a ànd tey. Comme ni nga ko waxee, bi mooy ñeenteelu jotaay bi nga xam ne mooy yóbbalu koor, ñi koy jàllale fii ci Touba Monde bi. Mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp ci àddina bi yëpp, di ñaan jotaay bi mu doon jotaay bu Yàlla gërëm, bu yonent bi gërëm, bu Sëriñ Touba gërëm, Sëriñ Ahmed.
Jërëjëf Sëriñ Mourtala, bis bi am na solo lool. Kon su ko defee ñu jàll rek ci tomb bi nga xamante ni moom la ñu war a waxtaane, muy kasbul xalaal. Comme ni ma ko waxee gi rek, di nga ko traité ci ñetti poñ. Su ko defee poñ bu njëkk bi rek, maanaam bëggoon nañoo xam kasbul xalaal, fàggulu lew. Bu ñu koy wax dëgg-dëgg mooy lan ci lislaam. Ndax dafa mel ne am na ñu bëree bëri ñoo xam ne dañ koy jaawale ak yeneen concept. Fi ne am na ñoo xam ne dañ koy jaawale kasbul xalaal ak al amal. Am na ñu bëri ñoo xam ne dañ koy jaawale ak amal. Am na ñu bëri tamit ñoo xam ne dañ koy jaawale ak al xidma.
Dëgg la.
Yooyu dañoo nuroo loolu te bokkuñ. Rawat na ci ni ñu koy defee, anam yi nga xamante ne bi noonu lañ koy defee, ak rawat na jubluwaay yi. Maanaam jubluwaay tamit dafa wute. Kon daal tënk kasbul xalaal ci mooy lan rek, maanaam lan ngañ ci.
Dëgg la Sëriñ Amidou, yaakaar naa tomb yooyu nga tudd léegi, al amalu ak al xidma ak kasbul xalaal, ay baat la yoo xam ne nii dañoo xaw a nuroo ci bokkuñ. Bu dee xidma moom ci gàttal rek mooy liggéey bi nga xam ne danga koy def mu jëm ci ñeneen te séentuwoo ci lu dellusiwaat ci yow. Maanaam séentuwoo ci bi dooni muqaabil, maanaam séentuwoo ci daal ku la fay yow, da nga koy def ngir jëmmi Yàlla wala ngir jëmmi sëñ bi. Comme niñ koy baaxoo wax rek, nit ñi mi ngi diw mi ngi xidma, masalan ñu toog ci jotaayu daayira, am ku jug di joxe café, xam ngeen ne joxe café googu séentuwu ci bu noppee kum jox café nga jox ko dara, wala mu ubbi këram ñu defa daje yu mel noonu, wala moo xam ci fànn yu bari. Kon daal xidma moom mooy li nga xam ne da nga koy joxe mu ne ci yow, moo xam kàttan la, moo xam xam-xam la, moo xam alal la, moo xam temps la, ak lu mën a doon, waaye jubluwoo ci ku la ci wax sax jërëjëf. Laa nuriidu minkum jazaan wala shukuuran, da nga ko def noonu rek ngir jëmmi Yàlla. Tey kenn sàkku ko ci yow daanaka, kenn forcé wu la ci. Bu dee amalit, bu dee ci arab baat yi du faral di maanaam di wuute lu bari ci luxa. Waaye Sëñ Tuubaa fu muy waxee ñaq jariñu, maanaam liggéey boo xam ne day jëm ci yow, lu bari ci mbindam kasbul xalaal lay wax, wala talabul xalaal, wala iltimaasul xalaal. Ñetti baat yi lay jëfandikoo ci mbindam. Saa yoo waxee talabul xalaal wala kasbul xalaal wala iltimaasul xalaal, dana feeñ ci biir wax ji incha allah ci bay yi ñu andi. Xamal ne mi ngi ci jublu ab liggéey boo xam ne nii da nga koy ñaq ngir jariñ, maanaam liggéey ngir jariñ. Bu dee amal nag lu bare bari ci wàllu xam-xam, al amalu, al ilmu wal amalu, lu bare bari ci lu jëm ci wàllu xam-xam su koy wax amal lay jëfandikoo, maanaam jëfe. Waaw, yooyu yëpp dafa ne ci biir kii. Kon daal kasbul xalaal mooy fàggu lu lew. Bu ñëwoon kasbu nag fàggu rek lay doon, te boobaa day yaatu lool. Ndax ci misaal suñ borom bi mu ne wa ahallallahul bay'a, Yàlla daganal na njaay, waaye nag wa xarama riba, araamal na riba. Kon foofu liñ ciy dégg rek mooy riba kasbu la, maanaam nawun, maanaam xeet la ci xeeti fàggu yi. Bayo it jaay xeet la ci xeeti fàggu yi. Suñ borom bëgg a séparer li nga xam ne mooy li ñu tuddee fàggulu leew ak fàggulu araam, mu ne bële nag fàggu la ci xeeti fàggu yi. Am na ñoo xam ne ay milliardaire lañ, ci riba lañ ko amee, ci carte, ci ay intérêt ci lañ ko amee, mooy bi gën a gaaw ci maye milliard. Yàlla ne waaye nag ak ya ci nekk ca biir, Yàlla ne araamal na lu jëm ci wàllu fàggu googu ñuy woowe riba, nga xam ne dafa yaatu lool, waaye daganal na fàggu gi nga xam ne mooy diggante jëndante ak njaayante. Kon fàggu kasbul xalaal mooy fàggu lu lew, comme niñ ko déggee ci wolof rek, mooy fàggu lu lew, di liggéey ngir jariñu, jariñ say mbokk, jariñ sa njaboot. Waaw, loolu mooy fàggu lu lew si ñaami bi.
Jërëjëf Serigne Mourtala, mu mel ne leeral nga lu bëree bari ci xidma ak amal kas ak kasbul xalaal, lan mooy seen différence. Mu mel ne buñ sukkandikoo ci li nga wax rek, xidma mooy liggéey bi nga xamante ne bi dañ koy liggéey, maanaam ngir jariñ suñu nawle wala ngir jariñ suñu borom. Mooy Liggéey boo xam ne sax d'ailleurs mooy fonction bu Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa fonction bi buñ ko doon wutal fonction Xaadimu Rasuul la ñuy wax. Mooy liggéeyaa ko lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéey bi nga xam ne liggéey te xaaroo njariñ loo xam ne day jëm si waat yow, mooy njariñu zahir. Kon mu mel ne amal tamit, amal comme ni nga waxee rek ci différence am ak xidma, waaye tamit kasbul xalaal leeral nga mooy lan, maanaam liggéey bi nga xam ne da nga koy def tamit ngir jariñ. Mu mel ne kasbu dafa am, kasbul xalaal am. Comme ni nga ko leeral ci aaya boobu rek, wa ahallal bay'a wa harrama riba, nga xam ne kon kasbu bokkul ak kasbul xalaal ba tey. Tey jii fi ne boo nee kasbu daanaka mën naa yaatu.
Dëgg la.
Nga xam ne ba ci ñu dul ay jullit sax dafa mel ne kon li ñuy def su ma déggee bu baax a baax kasbu la wala amal la, waaye nag jubluwaay bi ak ni koy dafa mel ne kon mooy wute. Kon sant nañ bu baax a baax a baax ci li nga leerale tomb bi ci lan mooy kasbul xalaal. Kon dañuy ñëw rek ci ñaareelu tomb bi muy majaalaatu kasbul xalaal buñ koy wax. Yan domaine lañuy appliquer kasbul xalaal?
Waaw.
Lan nga ci mën a leeral?
Waaw, jërëjëf sëñ Amidou. Kasbu majaalaat yi ñu ko mën a amee yu yaatu la, maanaam fàggu la lew. Pour ñu tënk majaalaat yi rek, dañ naan bépp liggéey boo xam ne nii rek liggéey ko dagan na, fànn la ci liggéey ko dagan mooy bu njëkk bi. Am na liggéey yoo xam ne liggéey ko dafa araam. Masalan liggéeyee loo xam ne lu mel ne ak góor, ak ñu baal ci kàddu gi, ak góor jigéen, wala ak jaay sa bopp, wala loo xam ne suñu borom da koo tere, lu mel ne sàngara nga di ci liggéey yu mel noonu. Maanaam daal majaal bi ñetti sart da ci, wala sart yi ñuy bëgg a tudd da ci daje. Bu njëkk bi mooy jëmmi liggéey bi na dagan. Waaw, jëmmi liggéey bi ci boppam na dagan. Bu dee commerce la, commerce bi na dagan. Am na commerce yu daganut. Jaay lu araam dafa araam. Kon bu ñu nee jëmmi liggéey bi na dagan mooy ku ne woon man day kasbul xalaal ci wàllu fob lu ma muumut, maanaam sàcc mu gën a leer. Dañ naan ko déedéet, boobu du bokkul ci majaali kasbul xalaal. Mën naa nekk rek ci majaali kasbu, baatu fàggu, waaye nag du nekk fàggu lu lew. Kon na liggéey bi dagan, bu mu nekk jël yëfi jàmbur, bu mu nekk laaj ci lu dul yittewoo, maanaam koo xam ne am na ba noppi di wër di laajaat di ñaanaat, wala muy siif alali jàmbur, wala carte sax, yooyu yëpp bokkut ci majaali kasbul xalaal. Ndax kasbul xalaal bu ñu ko waxee ñaari moo lañ wax, dañ ne kasbul xalaal, fàggu lu lew. Bu ñaareel mooy jëmmi liggéey bi bu mu ko booleeg lu araam, maanaam lu mel ne bu dee jaay, ñu ne jaay kat dagan na, na nga fexe ba njaay mi nang ci moytandiku lépp lu ñuy tere ci njaay. Dégg nga? Lu ñuy tere ci njaay, masalan ci jamono yonent bi, jamono Sidna Omar, dafa am koo xam ne da doon jaay tàndarma, waaye da doon xool tàndarma ju bon ji mu di ko def ci taat wi, ju baax ji mu di ko def ci kaw. Loolu la ñu tuddee xëch, maanaam tricher, maanaam di wane ne li ngay jaay, masalan ngay jaay portable boo xam ne da nga ko wutal habillage bu rafet, ndekete téléphone bi baaxul. Xeet yooyu yëpp maanaam lu dagan la loo xam ne dañ kaa rax lu araam. Kon ci majaal yi dañuy soxla maanaam mu doon lu set loo xam ne nii dara lu araam du ci rax. Léegi nag jëmmi yooyu yëpp nag bu dajee, majaal yi ci boppam nag dafa bari. Mën naa nekk métier ci xeeti majaalaati kasbul xalaal, maanaam jàng lu jëm ci wàllum tailleur, wàllum ñaw ba maîtriser ko, wala jàng lu jëm ci wàllum lépp lu ñuy liggéeyee ci lu jëm ci wàllu électronique ba man ko, wala jàng loo xam ne dafa jëm ci lu jëm ci wàllu tabax, wala lu jëm ci wàllu bois, wala lu jëm ci wàllu weñ, xeet yooyu yëpp ba man. Kon bi si fa am, wala ci wàllu médecine, dañ naan métier wu bépp métier wu boo xam ne nii rek métier wu dagan la rek, boobu ab majaal la, maanaam xeet la ci foo xam ne nii mën nañ faa def kasbul xalaal. Moo xam am njàngale la, moo xam am tasaare xam-xam la, moo xam lu mën di doon, yooyu yëpp ci majaalaati kasbul xalaal la bokk. Beneen bi ci desaat mooy xañ ne amoo benn métier, maîtriser woo benn métier, waaye maîtriser ngam njaay comme ni ma waxoon léegi. Loolu it majaala ci majaalaati kasbul xalaal. Wala sax sam xel nga di ci liggéey, ñu jël la ngay xelal diw, mu di la fay ci xelal gi nga koy xelal. Kon jëmmi majaal yi mën naa nekk cim xel, mën naa nekk ci ay cër, maanaam métier woo dara waaye am nga doole joo xam ne ni mën ngay yëkkati bara nangam di ko yóbbu nangam. Loolu lépp ci xeeti majaal la. Yaakaar naa foofu ci Europe Bari na xeeti liggéey yoo xam ne nii mën naa xaw a wuteeg ci liggéey yi ñuy def Sénégal. Mën ngaa toog sa kër, yor sa machine, di bind ay article, di ci liggéey ci wàllu xel, wala di liggéey ci wàllu doole, wala di liggéey ci wàllu métier, wala liggéey ci wàllu commerce goo xam ne sax doo génn sam néeg, yaa ngi yor sa téléphone ne ci internet bi di jaay ak yu mel noonu. Yooyu yëpp ci xeeti métier la. Waaye nag pour mu nekk kasbul xalaal, na sàmmonteeg li ñuy wooyee dawaabitu kasbul xalaal. Dawaabit ya mooy jëmmi liggéey bi na dagan, jëmmi liggéey bi na dagan. Bu ñaareel mooy jëmmi liggéey bi na set wicc, na mucc ci lépp lu araam ba mu ci rax. Waaw, loolu nag bu amee duñ man di temps duñu may ñuy jékki-jékki di tudd majaalaat yi. Majaalaat yi ëpp na maanaam mi aat majaalaat, maanaam xeeti métier yi bari na. Waaye buñ ne daal mën naa nekk métier moo xam ne ci cër lay doon, mën naa nekk métier moo xam ne ci xel lay doon. Waaw, yooyu yëpp ci xeeti majaalaat yi la.
Jërëjëf Serigne Mourtala ci leeral bi nga xamante ne bi indi nga ko ci majaalaat yi nga xamante ne bi foofu lañ war a appliquer li ñuy wax kasbul xalaal. Kon dafa mel ne li nga tàmbalee rek mooy xalaal bi tënk na lu bëree bëri ci ne maanaam d'abord métier mi dafa war a nekk métier moo xam ne métier mu dagan la, bañ a nekk métier mu xaraam, te muy lu am solo. Ndax tey jii bëri na ñoo xam ne dañuy yëngu ci ay métiers yoo xam ne dëgg la da nga cay am, waaye jëmmi métier mi daganut. Mel ne ay carte bari na lool. Europe fii tamit am na ci ñoo xam ne métier yi ñuy yëngu maanaam suñu borom dëgganalu ko. Mel ne métier, xeetu métier yoo xam ne maanaam da lay toroxal yow sa jëm bopp. Kon ngir mu nekk kasbul xalaal wala ngir ñu mën koo boole ci catégorie ak kasbul xalaal, faaw mu nekk lu dagan, comme ni nga joxe exemple noonu ci carte. Beneen bi tamit leeral nga maanaam métier yi nga xam ne métier physique la, métier yi nga xam ne métier moral la. Métier mooy métier yi nga xam ne dañ koo xam. Nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu doole rek, wala lépp lu jëm ci wàllu maanaam physique, loo xam ne dañ ci mën a teg sa loxo ne lii laay def. Bari na maanaam xeeti ba ci métier doole yi nga xam ne moom la ouvrier yi def yu ni mel, nga xam ne yooyu yëpp maanaam bu dee lu dagan rek dañ koy jàppe kasbul xalaal. Ndax wala xad karamnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa. Maanaam nit ki, doomu aadama bi nga xam ne suñu borom da ko bind, jox koy faculté physique, jox ko faculté mentale, li koy wuutale ak mala yi, li koy wuutale ak mala yi maanaam moo ko def suñu borom tànn ko, choisir ko, préféré ko, gën ci mboolem li mu bind. Loolu nag da cee bokk jaamu Yàlla, da cee bokk liggéey, da cee bokk mboolem li nga xamante ne bi day tax suñu borom gërëm la. Wax nga tamit liggéey moral yi. Bari ay prestation de service yoo xam ne maanaam par exemple kenn mën naa am benn agence boo xam ne day joxe ay solution ci wàllu informatique, nga xam ne loolu prestation de service la. Fi nga toog ngay nekk, ngay toog di am ay partenaires yoo xam ne ñu ngi fépp ci monde bi, nga leen doo bouger fi nga xamante ne bi nga nekk, muy liggéey, muy métier boo xam ne métier moral la. Loolu lépp kon dafa dugg ci cadre maanaam majaalaat yi nga xamante ne bi moom nga doon leeral. Comme ni nga ko waxee rek, yaatu na lool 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 lool, ndax métier yi bari na.
Dëgg la.
Bari na lool. Waaye li rek maanaam li nga wax ci dawa bi di ñu sàmm, maanaam def lépp loo xam ne lu araam la, lu suñu borom aaya la. Kon ñetteelu tomb bi defe naa ne mooy tomb bi gën a yaatu sax, muy kasbul xalaal inda Cheikhul Xadim. Kasbul xalaal nan la ko Serigne Touba dégge woon, nan la ko théoriser, nan la ko appliqué, ak nan la ci yare ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo ko waroon.
Dëgg la.
Taalibe yi ak njabootam gi.
Waaw, jërëjëf sëñ Amidun. Tomb boobu sëñ Tuubaa ku ci bëgg a wax nan la gisoon kasbul xalaal, faaw da nga tudd alxuraan nu nga ko gisee ak yonent bi te ci tënk rek. Te yaakaar naa loolu aay yi nga doon ubbee waxtaan wi mooy aay yooyu rek. Wala tansa nasibaka mina dunya, loo mën a góorgóorlu góorgóorlu bul fàtte sa cër ci àdduna. Ci misaal, yonent Yàlla Isa alayhi salaam dafa mas a romb benn waay boo xam ne da ko fekk ci seen jaamukaay Yàlla yooyu ñu doon jaamoo te jamono ci diine yonent Yàlla Isa. Isa xàmmee na waa ji daal ci wàllu jàkk ji, fu mu dal, fu muy jëlee lekk, fu muy jëlee naan, lu ko war a dundal. Seydina Isa, yonent Yàlla Isa, comme ab yonent Yàlla la, daa war a jàngale, lu mu gisul, lu mu xamul, da ko war a laaj, ku newut ci yoon mu gindi ko, xamal ko. Seydina Isa ne ko: mbokk mi, fooy faral di wute looy dunde?
Ak looy faje say soxla. Nee na mu ne ko dama am sama benn frère boo xam ne mi ngi liggéey, dafa yore benn tool, benn mazraa boo xam ne ci dëkk bi, tool bu mag boo xam ne moom ay su ma amee soxla rek moom laa koy wax. Mu ne ko baa xam nga ne kooku mi ngi jaamu Yàlla ci yow. Waaw, baa xam nga ne kooku mi ngi jaamu Yàlla ci yow, maanaam moo la féete kaw. Jaamu Yàlla gi ngay def moom am na ko, am na tiyaabay jooju ba noppi am tiyaabay fàggulu lew. Loolu liñ ci jublu rek mooy ni mu tàmbalee woon ci yonent yi nga xam ne suñu borom moo ne leen woon yaa ayyuhar rusul, yéen yonent yi, kulu min at-tayyibaati wa amalu saalihan. Yéen mboolem yonent yi lekk leen, wut leen, bu ngeen dee lekk na ngeen lekk lu teey loo xam ne nii lu lew lay doon. Waaye yemul ci yonent yi, dafa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu, ndax foofu bu yemoon foofu rek dañ naan ah yonent yi kat kasbul xalaal ñoom la ci Yàlla wax. Ndax boo xoolee suratu Mu'minuuna dafa wax aaya boo xam ne ci ko jëmale ci yonent yi. Nga dem ci suratul Baqara nag mu ne yaa ayyuhal lazina amanu kulu min tayyibaati ma razaqnaakum. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, su ngeen dee defati dara ci seen biir wala lu ngeen di jëfandikoo, moo xam ak col la, moo xam lu mën a doon daal lu ñuy jëfandikoo ak lu mën di doon, da ngeen fexe ba lool na nekk lu lew. Nam ko waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na loxo bi nga xam ne moo féete kaw moo gën loxo bi nga xam ne moo féete suuf. Ki nga xam ne day nangu rek, fu mu mën di toll day nangu rek, ka nga xam ne day liggéey moom moo koy gën a féete kaw. Moo tax ñoom yonente yooyu yëpp la tàmbalee ci yonente Yàlla Noo ba ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk amoon na xeetu métier. Da nga dégg ñu naan yonente Yàlla diw tëgg la doon liggéey, maanaam ci weñ la doon liggéeyee, masalan yonente Yàlla Daawud. Ñu ne la yonente Yàlla sàngam, yonente Yàlla Noox ci bois la doon liggéey, wàllu bant. Dégg nga, ñu ne la yonente yi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, mboolem yonente yi fi jaar yëpp métier mi ñuy wax sàmm jaar nañ ci, sàmm ay xaraki nag, nga xam ne boo doon xool mooy métier bi nga xam ne mooy bi xaw a gën a xeebu ci xeeti métier yi. Yàlla xéewale leen ko ñoom ñu jaar ci. Loolu liñ ci mën a jàngate mooy benn métier xeebuut. Yonent bi nee na man de ab sàmm laa, daanaa sàmm. Maa ngi leen di xamal ne yonent bi bu mas a jaar rek jaar nga ci métier wu woowu. Mooy moo xam nga dem ci ab boroomu jur mu jox la sàmm sa, ngeen waxante di sàmm xar yi, mu di la am lu mu lay warul par weer, wala nga moom sa juru bopp sax di ko sàmmal sa bopp. Yooyu yëpp ci xeeti sàmm la, ak ya ca nekk ci wàllu xikma ak ila axirihi, yooyu yëpp lu yaatu la. Waaye daal buñ dee ñëw Sëñ Tuubaa jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ci jamono yonent bi, ñoom ñëpp amoon nañu xeeti métier wu yu ñu métier wu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim jaar ci métier kenn xamu nu mu toll. Métier woon a sàmm, métier woon a surgawu. Waxuma commerce de, gars yi dañ naan yonent bi commerçant la woon, waaye surgawu laa wax. Maanaam dem ci benn commerçant boo xam ne ku am alal la, mu di la jox ci marchandise bi nga di ci liggéey, dégg nga, mu di la mosal. Loolu moo amoon ci digganteem ak soxna Xadija. Kon métier woonu surgawu. Loolu liñ ci mën a jàngate moo tax thème bi dafa am solo trop ci sunu mbokk yi nga xam ne ñu ngi nekk bitim réew, nga xam ne ndeysaan li leen fa yóbbu lépp li muy métti métti fàggulu lew moo leen fa yóbbu, maanaam bëgg a doon ay gor. Te loolu dafa fës ci murit gi. Waaw, loolu moom dafa fës ci murit gi, maanaam néewaana nga gis murit boo xam ne nii day toog rek di xoole. Waaw, ñoom foo leen fekk ba ci sëriñ si ku ci nekk rek am na loo xam ne nii yaa ngi koy teg ci suuf di ko fàgguwaale, di ko yore sa kër, di ci faj say soxla. Yeneen yi ci desaan nga xam ne teraanga la yoo xam ne nii moom suñu borom moo ko bind ca lasal, mu doon loo xam ne xañ na lu leen Yàlla baaxe la, muy wàllu ko hadaaya ak yëpp, lu tax ñu du ci sukkandiku, waaye danañ am loo xam ne daal danañ ci dëgërlu, waaye di ko booleeg teraanga ji nga xam ne Yàlla moo leen ko jox. Loolu boo dee xool day mel ne day jóge ci yonent yi jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ma ko waxee. Bu dee sëñ Tuubaa nag, buñ ci accès sëñ bu mag moom dafa feeñ ci famille boo xam ne nii, maanaam famille gor ñoo xam ne ay gor lañ, ay gor pire yoo xam ne liggéey ak jaamu Yàlla ak jàng ak xam-xam moom ci lañ feeñ, ca moo leen yitteel. Tey waxuma la sëñ bu mag bi sax, waaye ay waajuram yu jigéen ak ay maamam yu jigéen dañu amoon métier. Ala sabili misaal, ki ko gën a jege ci wàllu maamam mooy soxna maam Asta Walo, amoon na métier wu goo xam ne nii yoroon na daaraam ju rëy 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 joo xam ne su duggee ci biir donga yi di jàngale, soo ko soree ba moytuwul góor nga koy teg ngir liggéey bu metti boobu noonu. Loolu ci xeeti fàggulu lew la ak la lu ca mën a jógee rek ci lu baax, loo xam ne nii Yàllaa ko wërsëgal mu di ko wërsëgoo. Sëñ bi ci loolu la nàmpatu, loolu la nàmpatu. Moo tax fi ne tarixa muridiyya bokk na ci tarixa yi nga xam ne ñooy yi gën a fës ci lu jëm ci wàllu liggéey. Fi ne seen masruwaat yu rëy yi ngay seen yëpp, Bàyyi ko wut ci ay financement yoo xam ne ci bitim réew lay bàyyi ko, bàyyi ko wut ci ay aide yoo xam ne ni ci ay état lay jóge, waaye lépp dafa baase waat, dafa jóge waat ci biir murid yi. Te bu ñëwee ba ci biir waxtaan dana gën a leer. Loolu sëñ bi ci boppam moom moo mel noonu, moom moo jikkowoo loolu. Loolu maanaam murid yi aal ji ñu am ci wàllu liggéey ak njàmbaarte gi ne ci ñoom ak jom ji yëpp, maanaam dafa mel ne jomte ak jomte gi nga xam ne ak aal ji nga xam ne moo ne ci sëñ mag bi moo bàbbeeku ci ñoom. Loolu sëñ bi nag moo leen ko santoon ne talabul xalaal nag na ngeen xam ne fardun yantami, maanaam wa talabul xalaal yi fardun, maanaam sàkku lu lew na murid yëpp xam ne faratay jëmm la, maanaam lu war la ci bépp murid boo xam ne nii. Te murid nag bu ñu ko waxee moom mooy numéro 1 ba ci murid yi, ndax mbooleem sifaat yi nga xam ne mooy ne ci murid saadix am na ci moom ci digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom nag mu dox suñu diggante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu bépp murid mu xam ne loolu farata la ci moom, maanaam fàggulu lew, di liggéey, di ñaq, di jariñu. Li ngay sol muy bàyyi ko ci li ngay liggéey, li ngay lekk mu bàyyi ko ci li ngay liggéey, li ngay joxe addiya di ko jox sab sëriñ fi nga bokk muy bàyyi ko ci li ngay liggéey. Loolu fexe ba bu sëñ bi laajee ak lu mën a doon, mu doon loo xam ne nii lu jàpp ne lay doon, loo xam ne day bàyyi ko ci yow te doo ci sonn. Loolu lépp ci nampatal gi nga xam ne sëriñ bi nampatal na ko murid yi ci la bokk. Sëñ Tuubaa nag, sëñ Abidun, lu jëm ci wàllu sàkku lu lew, loolu la jàngale. Loolu la jàngale wax ne wa kulil xalaala, yow murid bi, in aradta an tutih Allaha wa rasuluhu ya hadha al muti. Mu ne la maa ngi lay digal foo mën di toll yow murid bi ngay lekk lu lew, ndax lekk lu lew day def jeexit ci jaamu Yàlla gi ngay def. Waaw, foo fekk kuy koo xam ne li muy dund du lew, jaamu Yàlla da koy jafe, ñaan mu nangu da koy jafe, julli guñ nangu da koy jafe, koor gu Yàlla nangu da koy jafe. Li tax mooy jëmmi alal ji muy lekk, ndax sallallahu alayhi wasallam wax na ko, bépp suux woo xam ne nii bàyyi ko na ci lu araam, jëmm jooje sawara moo ci gën a yell. Moo tax addi ji ngay jox sëriñ bi pour mu nangu, jaamu Yàlla ji ngay def ak bëgg sëriñ bi gi ngay woote ak julli gi ngay woote ak mboolem lu baax li nga xam ne daal yaa ngi koy def, moo xam ci wàllu xidma la wala ci wàllu ibadat la, yooyu yëpp ngay def, na nga xam ne maanaam li ngay fàggu da ciy jeexantal. Dafa am benn borom xam-xam bu ñu naan Ibrahima Ibnu Adham, ci aarifuna billahi la bokk. Daa mas a gis benn waay buy julli boo xam ne daal dafa bari jalaw jalaw ci julli gi. Loolu yaakaar naa bari na suñ jamonoy tey jii, ñu bari dañ la koy laaj, man daal du ma mën a teewlu, su ma demee ba kàbbar rek nangam ak nangam lay ne sama xel mi. Ibrahima ibn Adham en tant que aarif billahi, mu seen benn waay boo xam ne day julli juut juut ja bari lool ci julli ga, nga xam ne boo ko xoolee da ngay xam ne kii xel mi am na ci leneen lu mu nekk lu dul julli. Ñu laaj Sidna Ibrahima ibnu Adham, nga xam ne aarif billahi la, ne ko ah, jëmm ji nii loo ci xalaat? Nee na mu ne leen kii day suñ borom xamal na ma ne lekk lu araam moo tax moo ko sonal ba nga xam ne munta taxaw taxawaay bu yem ak teewlu gu ànd goo xam ne ni ci digganteem ak boroomam. Li ko waral lépp mooy ñàkk dunde lu lew. Loolu day def jeexit. Moo tax Sëñ Tuubaa ne in aradta an tutia Allaha wa rasuluhu ya hadha al mutia, bu fekkee da ngaa bëgg a topp Yàllaa ko yonenteem, maa ngi lay xamal ne topp goo xam ne nii gu ñu nangu lay doon, gu ñu gërëm lay doon, na nga xam ne loolu yaa ngi ko mën a amee ci faggu lu lew. Sëriñ bi bind ci lu baree baree bari, comme ni ma la ko waxee woon léegi, fàggu lu lew bu koy wax kasbul xalaal lay wax, wala talabul xalaal, iltimaasul xalaal, xeeti baat yooyu yëpp lay jëfandikoo. Mu ne iltamisul xalaala kulla saa, maa ngi leen di sant yéen murid yi, fu ngeen mën di nekk, bu la dara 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 jaral ngay liggéey liggéey boo xam ne ni bu araam la. Loolu nag dafa bari suñu jamono, jeunes yi léegi nu ma mën a amee alal la ñuy wax, man daal fi ne saa yi nu ma mën a def amee alal rek. Léegi nag boo nekk ci réew moo xam ne nii réew mu jaxasoo la, moo xam ne réew mi yéefar la masalan, ñu may la nga di fa dund dund gu teey, loolu dara nekku ci, ngay jëflante ñoom jëflante ba gën a rafet ci xeeti jëflante yi, di respecté seeni loi nam gën a rafet. Waaye nag na nga am jomi foo mën di toll, liggéey bi ngay liggéey mu nekk loo xam ne nii lu leew lay doon. Loolu boo ko defee tënku nga ci ndigali sëñ bi. Moo tax mu ne iltamisul xalaala kulla saa, waxtu wu mën di doon, moo xam liggéey été la wala liggéey bu mën di doon ci jëmmi jamono, moo xam jamono naqari wala crise bu métti ñu nekk ci, ak lu mën di doon rek, sa jom na nekk ci yow ba nga xam ne li ngay liggéey na nekk loo xam ne nii lu dagan lay doon. Ijtanibu aklal xaraam, maa ngi leen di xamal ne leen yaa mala, maa ngi leen di moytandikuloo ngeen di lekk loo xam ne nii lu araam la.
Ndax sa doom ji nga xam ne yaa ngi joxe dépense boo xam ne ci kër ga nga koy joxe, soxna si di ci xéewalu, say waajur di ci xéewalu, xale yi di ci xéewalu, te lépp di bàyyi ko ci liggéey bu araam, na nga xam ne alal jooju nga leen jox ñu di ci xéewaloo day def ay jeexit ci seen activité, moo xam seenu jaam Yàlla wala seen avenir sax ci gàttal, ci def ay jeexit. Ndax sallallahu alayhi wasallam it waxoon na ne bala ngay teqi benn tànk ëllëg yomal xiyaam, suñu borom dana laaj sa alal jii nii, dana ko rek lépp li nga mas a am ci àdduna, foo ko jëlee woon ak foo ko def. Moo tax lu mat a bàyyi xel la. Bu dee jëmmi sëñ bi nag, yëmut rek ci bind ko nii, mais da ko doon dund, yar ci mag ñi. Masalan moom ci boppam, moom sëriñ bi, wax naa léegi ne la waajuram dundelu lew lañ ko xam, muy sëñ Maam Mor Anta Sali, ab jàngalekat la, ab yarekat la, ab baykat la. Fu mas a dem, moo xam fu mas a sanc nekk fa, ñaar yi dana ko fa taxawal. Dana fa taxawal daara yoo xam ne dañ koy jàngale Alxuraan ak xam-xam, waaye dana fa taxawal ay tool yoo xam ne nii yu ñuy liggéey la. Fi ne xeeti tool yi àllarba foo ko dégg ci mouridisme rek nga koy dégg. Loolu mooy lan? Mooy tool yoo xam ne nii sëñ bi moom moo koy moom. Bu dongee day liggéey seeni tool ci yeneen bis yi nga xam ne ci lañuy liggéeyee ngir fàggulu lew, bu àllarba jotee nag ñu dem may sëñ bi ak àllarba goo xam ne dañ koy liggéeyee ca toolam. Loolu moo nekkoon cosaanu toolu àllarba yi ngay dégg. Loolu lu tasaaroo la si ñaa bi. Nee naa la sëñ bi yëmut ci bind ko rek, waaye sëñ mag bi ci boppam, jamono yi mi sëñ Basiiru wax na ko, jamono yi muy nekk njaareem, mboolem li mu doon utiliser ci ay adawaatam, ay jëfandikukaayam, moo xam lu ñuy ñaw la, wala bois la boo xam ne nii ay lal lay doon, wala loo xam ne nii sax dañ koy liggéey ak der, ak wala loo xam ne dañ koy liggéey ak weñ, lu man di doon, mag ñi ci seen bopp ñoo ko doon liggéey. Maanaam sëñ bi dafa amoon donga yi, dafa amoon ñoo xeeti métier yëpp dafa amoon ci biir donga yi. Masalan sëñ Abdou Xaadir Caan, ñu naan sëñ Abdou Xaadir Caan, mboolem li ku baax ki daa masa sol moom moo ko daa ñaw. Lu tax? Moom da daa liggéey wàllum tailleur la doon liggéey ca njaareem. Ku siiw la sëñ Abdou Xaadir Caan. Kër gi ci njaareem, nee nañ soxna yi nga xam ne dañ faa nekkoon, sëñ bi daana leen jox loo xam ne nii dañ ci daa wutub liggéey. Maanaam daana leen jox som boo xam ne nii dañ ci doon liggéey. Te som boobu sëñ bi da leen doon jàngal liggéey, daa leen ko bàyyee. Buñ liggéeyee ba nga xam ne dara da caa topp, buñ mënee fay ñu fay. Liggéey yoo xam ne xeeti sër yi nga daa dégg ak xeeti cuub yi nii. Yaakaar naa soxna yi nekkoon fële ca Ngaabu, waa kër sëñ Tuubaa yi nekkoon Ngaabu, waajuru soxna Mbène Ngaabu, ñu ko daa wax soxna Fatou Ngaabu, ku siiwoon na ci loolu, ci xeeti liggéey yi nga xam ne ku baax ki moom moo leen doon jox li nga xam ne ci lañ doon liggéeyee, moo xam wàllu cuub la, wala wàllu ay sër yu ñuy ñaw, wala wàllu yeneen xeeti liggéey yoo xam ne ni daal lu yelew la, ñu ko doon liggéey ci jamono ju naqari jooju nga xam ne soxna yi ku tedd ki lañ de, wala ci waa kër ku tedd ki lañ bokk, waaye teewut fuñ masaa toll rek dañ daa jéem a di yëngatu loo xam ne nii yëngatu bu leew lay doon. Loolu ni ma ko waxee ci wàllu sëri, même ci wàllu jur gi sax dañ ko daa def, maanaam wàllu jëndantu ay xar, dégg nga, di yar ay gàtt, dégg nga, di dem ci luuma yi di ko jaay, di ci amaat dara bénéfice bi, di ci faj seeni soxla. Loolu sëñ bi kon dafa mel ne ci biirum njabootam moom ci boppam, moom ci loolu la ko Yàlla, ci loolu la juddoo, dama Yàlla jégal ci kàddu gi, ci loolu la meññee, ci loolu la màgge, waaye ci loolu la yare it ak njabootam moom Cheikhul Khadim. Loolu mën nañ ci indi ay exemple yu bari. Nee naa la léegi lam doon jëfandikoo lépp lu ci nekk rek ci biir kër gi la doon bàyyi ko. Mag ñi it masalan sëñ maam Cheikh Anta mi sa maam borom Daaru Salaam, ku nekk xamoon na li ko Yàlla dénkoon ci wàllu alal ak li ko Yàlla mayoon ci wàllu mën a dimbilee te jamono ju naqari jooju nag laa la wax, te jamono ju naqari jooju loolu lépp li ko mayoon moom it ñu fes ci lool. Waxuma la sëñ maam Cheikh Anta, waaye jëmmi Daaru Salaam ci boppam ñu fes ci loolu, muy fàggulu leew ak mën a joxe addiye. Mën a joxe addiye googu li ko waral mooy fàggulu leew googu ñu nekk ca alal ju leew daa gaaw a màgg. Luñ ci xamul, alal ju leew daa gaaw a màgg ca daa barkeel. Sëñ Tuubaa nee na barke mooy loo xam ne day fekk lu tuuti mu baril ko mu sax nag. Loolu mooy barke ci am njariñ. Loolu moo waral loolu noonu nga xam ne jox naa ci exemple léegi ci Daaru Salaam, noonu la mele it ci mboolem kër yooyu yëpp nag, ci kër sëñ bi nga xam ne dañ doon sukkandiku seen bopp. Tey loolu li tax mooy mu baax mooy da lay tax moom loo sa bopp. Ne boo gisee murid yi ni moomee seen bopp, nga xam ne buñ soxlaa dara duñ dem ci état, li leen ko may mooy mën a fàggulu lew, sëñ bi leen ko defal.
Suñ soxlaa tey ab forage bu ñu ne paan na, doo gis ñuy manifesté wu ci dëkk yi naan forage bi dafa paan, ñu ngi soxla ministère sangam ak sangam. Da ngay daal di gis seen biir benn kuréel seen biir, masalan ca Touba ca kanam seen biir, wala daayira sangam seen biir, nga xam ne ci fànn googu la ñuy liggéey, ñoom ñooy génne koppar yoo xam ne nii bàyyi ko wut ci ay financement wala koppar yoo xam ne bàyyi ko wut ci ay état, waaye seen biir lay bàyyi ko waat. Nga xam ne forage bee ñu tabax wala poste de santé bee ñu defar ci seen biir la, maanaam liñ fàgg woon ci lu leen génne ab 100 wala 50 boo xam ne nii dañ koo joxe ca maase ko joxe ko ak Pastef mu taxawal yu mel noonu. Moo tax boo duggee Touba tey, wala nga dugg Daaru Salaam, wala nga dugg Daarul Muxti, wala nga dugg ci dëkk yi nga xam ne ku baax ki moo ko sancoon, da ngay daal di gis ay barab. Li ngay njëkk a gis mooy ay jumaa yu taaru yoo xam ne nii liñ baaxoo xam ci Afrique mooy xeeti jumaa yooyu financement yi ci golf yi lay jóge wala ci réew naar yi, waaye lépp du bàyyi ko ci bitim réew, waaye seen biir lay bàyyi ko. Ngay gis ay poste de santé yoo xam ne sax léeg-léeg seen biir lay bàyyi ko, wala ay forage yoo xam ne, wala ay marché yoo xam ne, wala kër yu taaru yoo xam ne nii dañ fay mën a nekk di fa dund, di fa jaamu Yàlla ñoo seen njaboot, wala sax suñu borom melal leen personnalité boo xam ne nii ku leen gis da ngay jàpp ne buur lañ wala doomi buur lañ. Fekk am maanaa ak gëm seen bopp moo leen may loolu. Te loolu boo dee xool fondement ba dëgg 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 mi ngi bàyyi ko ci fàggulu lew. Loolu ci murid yëpp lay feeñ. Waaw, murid dañoo bëgg seen bopp, da ngay dégg dañu koy tooñe. Murid dañoo am jom. Muud yi boo doon xool 99% yi daanaka wala 90% yi waa Touba lañ wala ci mouridisme lañ bokk. Ndakaaru gee gis nga ko, dégg nga ko, ñu ne bawal bawal yi ñoo fa nekk. Marché boo mën di dem Sandaga, foo mën di dem bawal bawal yi lañu nekk. Ñoom daal ci wàllu jom ak ci wàllu liggéey fees na ci ñoom. Te loolu day bàyyi ko, day feeñ ci sëriñ bi. Te sëriñ bi wax naa léegi ne la bind na ko, waaye jëf na ko it ñu gis loolu. Ni mu feeñee sëñ bi dañ mën a indi ay exemple yu bari ci rakkam yu baax yi. Jox naa ci léegi exemple ci maam Cheikh Anta, mën naa laa jox exemple borom daaru ni meloon ci loolu, mën nañ laa jox exemple sëñ Issa Diène ni meloon ci loolu, mën nañ laa jox exemple sëñ Balla Fall Dieng ni meloon ci loolu, mën nañ laa jox exemple ci Cheikh Ibra Fall ni meloon ci loolu. Te waxoon nañ ne ay jamonoom bitig yi mu amoon ca gaarub Ndar ba dee nañ bu tëjoon sax day mel ne marché yi dañoo grève ngir bari la gum bari la. Néewaa na nga gisu gaar boo xam ne ci Sénégal ay jamonoom te doo fa gis alali Cheikh Ibra Fall. Loolu ni ma la ko jox exemple ci Cheikh si noonu la feeñewaat ci taalibe yëpp. Sëñ Amidou, mën nañ cee joxe daal ay bind yu bari yoo xam ne mbind la, yii ci sëñ bi la, yii ci ñi jege woon sëñ bi la, yii ñi waroon sëñ bi la, lii feeñaat ba ci sëñ jamonoy tey jii murid yi nga xam ne ñu ngi dund ci kaw su boo dee xool sax mën naa ne la ma sumb yi gën a rëy ci réew mi bokk na ci mooy sumb yi murid yi. Tey boo demoon Ndakaaru, sumb ba fa gën a rëy muy jumaa ja nga xam ne moo gën a rëy ca Ndakaaru, musuñoo gis immigration boo xam ne bu mel noonu ba Ndakaaru sosoo ba léegi wala ba Sénégal sosoo ba léegi. Loolu murid yi ñoo ko def. Boo xooloon tey jumaa ji nga xam ne bokk na ci jumaa yi gën a rëy ci Afrique de l'Ouest muy Jumaay Tuubaa ji, murid yi ñoo ko def. Te ci circonstances yu métti yoo xam ne nii ci jamono Sëriñ Moustapha, waaye teewut seen jom ak seen fulla ci lañ ko taxawale. Boo xoolee waxuma la sumb yooyu, waaye université boo xam ne nii mën naa ne la sax sumb ba bari waa na université yoo xam ne nii état yi ñoo koy tabax, te université bi boobu sumb yi moom moo ko gën a rëy. Ci li ci gën a yéeme mooy moo leen gën a gaaw sax na muy doxe. Waaw, nekkul sumb yoo xam ne nii dañ koy taxawal. Bari waa na ay tëli yu am ci Touba yoo xam ne nii xalifa yi ñoom ñoo koy dox, ñoo koy taxawal. Bari na lu ñuy fay ci Touba loo xam ne nii mi ngi continuer, nit ñi di ko romb, jàpp ne lii gratuit la, fekk ci xalifa bi ci boppam moom moo koy financé, moo koy joxe. Xalifa bi it li ko may loolu mooy murid yi ñoo ko déggal di dajalaat seeni hadaaya di ko yóbbu, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee woon. Loo xam ne nii murid yooyu li leen may loolu mooy dañ leen a jàngal fàggulu lew, luñ mën di nekk ñu maanaam ñàkk complexe gi ne ci ñoom ak woyof gi ne ci ñoom, modeste gi ne ci ñoom. Loolu baax na lool képp ku di murid nga dellu siwaat sa xel ci loolu, ba xam ne foo mën di nekk nga xam ne lii may barke liggéey bi ngay def ak li koy may di nga maam ak nangu ci sëriñ bi ca Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy liggéey bi li koy laytaay na dekk loo xam ne ni lu dagan lay doon. Sëñ Amidou.
Jërëjëf Sëriñ Mourtala, macha allah, macha allah. Dafa mel ne li nga wax nii rek moom buñ ci sukkandikoo day doy ngir ñu mën a yëkkati jotaay bi. Defe naa waxtaan bi moom amee na fépp solo, waaye fii ci Europe nag defe naa ne ndax ñi ëpp ci ñuy suivre, ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu, ñu ëpp ci ñoom li leen bàyyi fii mooy kasbul xalal, fàggulu lew. Kon defe naa li nga ci jot a indi rek ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci lislaam, taxawaay bi nga xam ne am na ko ci yoonu murit, Sëriñ Tuuba lim ci indi lépp ak nan la ci yaare ak njabootam, defe naa Loolu buñ ci sukkandikoo rek day doy ab thème. Mu mel ne ci bu lew nan la taxawaay ban la am ci lislaam, ndax Sëriñ Tuubaa daram génnut alxuraan, waaye dara mel ngi fàggulu lew jox ko importance boobu. Ndax suñ borom wax na lu bari ci alxuraan ci di ñu fonk, di ñu soññ ci ñu fonk fàggulu lew. Wabtaghi fiimaa aataaka llaahu daara laaxira wala tansa nasiibaka mina dunya. Maanaam suñ jox nañ ci jaamu yàlla, sàkku ci këru àlaxira, waaye nag ci sa cërub àdduna bu ko fàtte. Kon mu mel ne li Sëriñ Saliou doon wax rek naan àlaxira ak àdduna ñoo bokk yoon. Maanaam yoon bi lay yóbbu àlaxira mooy même yoon wi nga xamante ne bii moo lay yóbbu àdduna. Maanaam liggéey bu fekkee ne da nga koy jàppee jaamu yàlla rek, mën nga cee am àdduna, am ci àlaxira. Defe naa ne loolu moom ci jëm boppam yëmut ci wax ko rek, waaye wane na ci aw yoon. Suñ borom waxaat ci lu bare bari: fa izaa qudiyati salaat fantasiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Maanaam bu ngeen jullee ba noppi, ngeen jaamoo yàlla ba noppi, na ngeen tasaaroo ci suuf si, dem fàggulu lew ngir mën cee dund, mën cee dundal seen njaboot, waaye mën cee jàppale ñëpp. Kon wàccuwaay boobu la am ci lislaam. Ñëw nga bu baax a baax suñ borom, maanaam insisté gu mu doon insisté ci diggal yonente yi ñu fàggu lew, waaye li ñu fàgg mu nekk loo xam ne lu dagan la. Xam nga indi nga ci ay exemple, indi nga ci ay aay, indi nga tamit ay exemple ci ay yonente yoo xam ne ku leen xamoon rek ci liggéey nga leen xam. Mel na sa yonente yàlla non ci mel na Zakaria, nga ñoom ñëpp ay menuisier la ñoom, maanaam ci Dénk ci lañ daan yëngu.
Dëgg la.
Mel ne yonente yàlla Daawud tamit nga indi ko, nga xam ne moom it suñu borom di wax ci Alxuraan nekk naan wa alannaa lahul hadiid, maanaam moom wàllum xadid da cee amoon scrupule. Yonente yàlla Muhammad nabi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo mujj ci yonente yi, moom it joxe woon ci exemple bu mat. Jaar na ci métier sàmm, jaar na tamit ci métier commerce, comme ni ko indi rek nga xam ne moom dañ ko employé woon mu doon liggéey en tant que commerçant. Nga xam ne loolu lépp liñ ci jublu rek mooy jàngal ñu maanaam solo soo xam ne liggéey am na ko solo ci lislaam, nga xam ne yemul rek ci wane ko moom jëm boppam, waaye soññ na ci saxaaba yi, ba ci ku mel ne Seydina Usmaan, nga xam ne moom bu ko tuddee rek sa xel dem ci dépense bi doon dépensé ci yoonu suñu borom, ba wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci lislaam sax, loolu moo ko may. Loolu nag li ko may mooy fàggulu lew. Dem na ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne daana wax ne Seydina Ousmane moom maanaam dañ koo bàyyaale.
Dëgg la.
Àgg na ci suñu borom foo xam ne dañ ko bàyyaale.
Dëgg la.
Dañ ne tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne Seydina Ousmane dama am kersaam, ndax malaayka yi seen jëm bopp dañoo am kersay Seydina Ousmane.
Dëgg la.
Lépp li ko waral mooy fonk kon fàggulu lew, waaye li nga xamante ne bi moom la doon am, da ko doon joxaat, da ko ci doon dimbalewaat l'islam, doon ci dimbalewaat jaam yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci lu bari. Am na xadis boo xam ne maa ngi koy fàttaliku, yow yaa ko jàngaloon, ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy wax ne maanaam nit dem taxani mat dem ci marché ba jaay ko, dem ndugg ci, ñëw togg ci, xewlu ak njabootam xewlu, loolu moo gën foofu nit dem di tàllal loxoom di ñaan.
Dëgg la, wér na.
Kon rek man fàggulu lew wala soo xam ne am na ko, ak yeneen ahadis yu bari bari yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ko mu jëm ci fàggul lew. Sëriñ Tuubaa tamit moom it théorisé ci lu bëree bari, waaye pratique ci lu bari, maanaam tatbiq ci lu bëree bari, ndax comme ni ko leeral rek ci famille Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa boo xoolee famille bi mu bokk, ba tàmbalee ci maaram, jaar ci Mame Balla Aïssa, ba ci Momar Anta Sali, ba ci Sëriñ Tuubaa, li leen xamee woon rek mooy liggéey ak jaamu yàlla.
Dëgg la.
Mosuñu leen xamee lu dul liggéey ak jaamu yàlla ak jàngale. Jël nga misaal ci Momar Anta Sali, nga xam ne moom yoroon na daara ju mag a mag, daan jàngal ay nit. Ba keroog bi mu jógee Mbàkke Kajoor di dem Ñoro, di fekk ji Maba Jaxu Ba. Keroog Maba Jaxu Ba da ko woowoon ngir protéger ko contre persécution yi nga xam ne moom la kenn doon def, ndax wax nañ ne booba noonu kilifa diine yi lool. Tas ba daal di woo kilifa diine yi Ñoro, protéger la. Wax nañ ne ginnaaw bi sax ci la Maam Mor Anta Sali sàkku ci moom Mu sànc foofu benn dëkk ngir maanaam mu fay mën a continuer di jaamu Yàlla ak di yar ay nit ak di leen jàngal. Ginnaaw bi ci la ko Maba Jaxu Ba sancale dëkk bi ñu naan Poroxaan. Moo taxoon Soxna Jaara Buso dem fa ak Soxna Anta Ndiaye. D'ailleurs loolu moo taxoon Maam Cerno Birahim ak Maam Cheikh Anta daal di gane jamono Poroxaan. Nga xam ne loolu lépp rek ci cadre fàggu lew gi nga xamante ni moom nga doon wax.
Dëgg la.
Jox nga tamit exemple ku mel ne Mama Sowalo mi nga xam ne mooy waajuru Sayyidatuna Mariam Bousso mi nga xam ne moom it jàngalekatu alxuraan bu mag la woon. Ba Soxna Jaara Bousso ci jëm boppam ci daaraam la génn. Soxna Anta Ndiaye ci daara nga xam ne bari na tey jii bokk ci famille Maram ñoo xam ne ci daara jooju lañ génn. Sëñ Tuubaa ñëw moom it indi ci lu baree bari. Sëñ Tuubaa indi lu baree bari ci di sàkku ci ñun ñu fàggulu lew boole ko jaamu Yàlla. Ndax wax nañ ne daana wax ne teraangay àdduna ju fàggulu lew mënta may amut, waaye teraangay àllaaxira ju jaamu Yàlla mënta may amut.
Dëgg la.
Daana wax tamit ne nit ki da ngay liggéey ba mel ne dootoo fi jógee, waaye da ngay jaamu Yàlla ba mel ne tey nga fi jógee. Nga xam ne rek da koy def ngir xettal ñu ci ñu fonk liggéey. Wax nañ ne sax keroog bi ñuy tabax jumaay Njaaréem ji, jumaay Jurbel ji, ci vers les années 1924, keroog bi sëriñ bi dugalee autorisation, parce que sëriñ bi wax nañ ne boobu dugal na autorisation ñaari yoon, ba troisième fois bi lañ koy soog a may autorisation. Keroog wax nañ ne bi plan bi yëpp génnee ba ñu war koo tabax, am na ci magi murid yi mel na Maam Cheikh Ibrahima Fall moom nga tudd ak Maam Cheikh Anta, ñoo xam ne dañoo taxawoon volontaire ngir tabax jumaa ji. Sëriñ bi ne leen déedéet, nañ ko yaatal. Nga xam ne woo taalibe yëpp, kenn ku ne mu sas la, ne leen lii dama bëgg, li tax ma leen di sas, maanaam dama bëgg bu ëllëgee ngeen mën a dem ak seen bopp ba maanaam mbébét mu ngeen am rek daal koy mën a taxawal. Ba ci indépendance financière bi nga doon wax tey jii, murid yi seen indépendance financière bi ñu am ak seen autonomie bi, lu sëriñ bi nàmpatal la ci ñoom.
Dëgg la.
Ay jamono tubaab ci sëñ bi, ñun daal lu ñuy yem mooy dañuy sonn lool ci nit ñi di leen fayloo impôt, waaye yow doo leen laaj, ñoom ñooy ñëw di la jox. Sëriñ bi ne leen yéen suñu borom jëmm yi la leen tàggatal, te man suñu borom xol yi la ma tàggatal. Kon defe naa ne loolu sëriñ bi lum namtal murid la ba di mën a am xoluk joxe boobu ginnaaw bi ñu fàggoo lew ba am ko. Ginnaaw bi sëñ bi jógee ci saahir tamit noonu la demee. Mel ne si Modou Moustapha keroog bi muy ñëw, am ñetti défi yoo xam ne am na ko ci nan lay def ba jële sëñ bi Njaareem yóbbu ko Touba, ak nan lay def ba jumaa ji taxaw, ndax sëñ bi bàyyi woon na fi projet, mooy projet jumaa ji, aj Màkk gi, ak projet daaray xam-xam ji nga xam ne Muntaxa di defar ni ci jamono ji. Keroog si Modou Moustapha am ñett défi. Benn défi bi réalisé na ko, mooy jëlee na sëñ bi Njaareem yóbbu na ko Touba. Ñaar défi bi mooy nan lay def ba defar, ba tabax jumaa ji, ak nan lay def ba tabax raay bi nga xamante ne bi moom acheminé matériel yi war a jógee Jurbel dem Touba. Sëñ Modou Moustapha dugal autorisation am ko, ndax sëñ bi bi mu fi nekk ci saayir dugal na autorisation ñaari yoon ngir tabax jumaay Touba, tubaab bi rejeté. Keroog ngir jumaa ji taxaw, sëñ Modou Moustapha dafa defar raay bi mu jógee Njaareem dem ba Touba. Nga xam ne loolu 40 kilomètres la yoo xam ne lépp contribution murid la. Wax nañ ne li ko tabax, coût bi àgg na ci 28 millions ci jamono jot. Nga xam ne loolu lépp day dugg rek maanaam ci cadre sëñ bi solo su doon fàggulu lew ba tàggatoon ci murid yi ba bi mu fi jógee ci zahir, sëñ Modou Moustapha daal di wéy ci loolu. Sëñ Fallu tamit loolu la def ci àggale jumaa ji ci contexte bu méttee métti ci jamono jot. Ba ci jumaay Masaalikul Jinaan ji nga doon wax léegi, nga xam ne ci coût 20 milliards lañ ko tabaxee. Ba fan yi rek ay jamono ñu koy soog a inauguré, am na sama benn xarit tubaab boo xam ne doo yéem ci maanaam murid yi nan lañ amee nosuk tabax projet bu mel ni boo xam ne amul dërëm boo xam ne ci état bi la jógee, amul dërëm boo xam ne ci benn ONG la jógee, wala dërëm boo xam ne ci benn GIE la jógee, wala ci dara, lépp ci seen alalu bopp la. Ma ne ko lii li ko waral mooy sëñ bi tàggat murid yi ci liggéey, ndax philosophie du travail dafa bokk ci les principes fondamentaux du mouridisme. Maanaam bokk xidma bokk ci Mabaadi yi nga xamante ne bi ci la sëñ bi tënk yoonu murid.
Dëgg la.
Saa su ne murid yi dañ koy gën a jëmmal. Ba ci projet université bi nga xamante ne bi ci la sëñ Mountakha nekk, mu war a nekk tamit maanaam 37 milliards coût bi. Nga xam ne loolu sëriñ bi da cee tàggat murid yi. Ginnaaw bi mu fi jógee tamit ci lañ nekk. Ba ñi nga xamante ne bi ñoo ko war joxe nga exemple yu bari, ku ci mel ne Maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne moom ci famille royale la bokk. Nekkoon bokkoon ci famille bu noble, amoon xam-xam lool, ndax dimension intellectuelle bu Maam Cheikh Anta, bu Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu bëree bëri xamuñ ko, waaye ku liir téere bi naan Jazbul Murid rek diñ ci xam dara. Ba pare nekkoon ab baykat. Wax nañ ne ay jamono doon na bay loo xam ne Sénégal gi yëpp mën na leen ca dundal.
Dëgg la.
Fàggulu leew moom sëñ bi da ca yaroon ñi mu ànd, Maam Cerno Birahim mi nga doon wax, nga xam ne ay jamono ne demoon nañ ba crise am, ba baykat yi am jafe-jafe ci wàllu jiw. Keroog tubaab yi dañoo Daaru Muxti fekk ko fa, nga xam ne lam yoroon moom la jël jox leen ko tubaab yi, maanaam ci lañ sukkandiku ngir jox baykat yi nekk ci Sénégal bi yëpp aw jiw. Nga xam ne keroog Cerno da leen koo lebaloon, waaye keroog ba tubaab yi demee di ko fay, wax ne keroog leen jox ngànt. Kon loolu tamit day wane rek si yar gum yaroon njaboot gi ci loolu. Ba ci nga xam ne moom waxuma la rek dëkk yi mu doon sanc ak bay gum doon bay, demoon ba Afrique de l'Ouest bi yëpp mu ëpp ci alal ak immobilier yi mu doon def ak commerce bi mu doon def et cetera. Waaye da doon xirtal ak njabootam ak ay taalibeem ci fàggulu lew. Dëkk bu masaana sanc, li mu daan njëkk a def mooy ñi fa amul liggéey mu wutal leen liggéey.
Dëgg la.
Dëkk bu masaana sanc daan xool ñi fa amul liggéey ñëpp mu wutal leen liggéey. Mën naa jël rek exemple Touba Toul, nga xam ne bi mu ko sancee keroog Touba Toul dëkk bu xaw a kii la, maanaam carrefour commercial la, ñu naan sel bu yoon foo xam ne fu nit jógee accès, fu nit jógee rek dafay am accès. Keroog Maam Cheikh Anta bi mu fa sancee wut fa titre foncier, jënd ko ci Gaston benn tubaab. Keroog ba taalibe yi yëpp ñu ñëw, mu ne leen dama leen bëgg jox ndigal ci ngeen dem fàggu ji lu law. Daal di sanc fa benn marché Touba Toul bi ngay gis tey. Daal leen jox ñaan ñu def ko ci marché ba. Ñi fa amul marchandise yëpp da leen woo ñu ñëw, mu wutal leen marchandise jox leen ko, da leen dem leen liggéey. Bu ngoon ñoom ñëpp da leen woo ñu ñëw, mooy leen am na ana ñi nga xamante ne bi jaraluñ, ñu ne ñu ngi nii, mu jënd marchandise ma daa leen koy mayaat. Yëmutoon rek ci ñaanal leen ak di leen soññ, waaye mi ngi leen doon xiirtal ci ñu fonk fàggulu lew. Ba tey ji marché boobu moo tax marché Touba Toul boobu mooy ñaareelu marché hebdomadaire ci Sénégal ak premier marché de bétail ci Afrique de l'Ouest bi boo ko Nga xam ne akki Sëñ Tuubaa yeeg, jël nga exemple ci Cheikh Issa Diène nag ñu bëree bëri ba ci njaboot Sëñ Tuubaa gi.
Dëgg la.
Xoolal jël Sëñ Saliou.
Dëgg la.
Lim doon bay kenn xamul lim toll. Rawat na xel comme daaraam bi nga xam ne ëpp 20 daara yoo xam ne boo fa dem rek sëñ bi la fay bay da lay yem.
Dëgg la.
Daan yar ay nit ci tarbiyatu ruuxiya, daan leen yar ci wàllu jëm. Nga xam ne loolu lépp rek day dugg ci cadre fàggulu lew. Waaye li mu doon wax ci àdduna ak àllaaxira ñoo bokk yoon, mooy li mu doon amee ci fàggulu lew gépp yëpp da ko doon dañ ci doon jaamuwaat Yàlla, maanaam da ko doon séddalewaat, daan jariñ ay ba ci soxna Faati Ngab moom nga wax ak soxna Mominatu mu nga xam ne wax nañ transformation bi li mu ci doon def ay jamono demoon ba français yi sax da leen a yéemoon, ba wax nañ ne am na benn xeetu récompense bu ñu ko jox boo xam ne français yi ñoo ko joxoon ay jamono ngir fonk bu mu fonkoon liggéey ak transformation agricole bu mu doon def. Nga xam ne bari na lu maanaam fi mu tolloon moom ci wàllu jamonoom, Sénégal ëpp fa ba tey ci wàllu transformation, nga xam ne moom époque da koo dépassé. Nga xam ne ñun ñëpp rek koo jël day mat exemple ci sëñ bi nampatal gu nampatal murid yi ci ñu fonk liggéey, waaye fonk jaamu Yàlla. Te liggéey ak jaamu Yàlla, ni nga ko waxee rek, ñooy ànd, ndax sëriñ bi maanaam comme ni nga ko leeral ci ne fàggulu lew dafa nekk sax ci nit ki jaamu Yàlla bi muy jaamu Yàlla suñu borom nangul ko ko. Nit koy gis muy sonn lool ci jaamu Yàlla te suñu borom nangul jaamu Yàlla ga, xëy na amaana day dunde loo xam ne du lu lew, am day dunde riba wala lu ne mel. Waaye fàggulu lew Bokk ci charte yi nga xam ne wala suñu borom nangu suñu jaamu Yàlla. Kon defe naa ne loolu ñëpp war nañ cee bàyyi xel, waaye ñi nekk fii ci Europe war a gën a bàyyi xel. Ndax damay wax ne nit, maanaam boo ñëwee ci réew, dafa am yoo xam ne ko war a bàyyi xel. Bi jiitu mooy li nga fi indaale. Ñaareel mooy li nga fi war a jëlee. War ngaa fexe ba boo fi ñëwee, li nga fi indaale ci wàllu diine, ci wàllu ngor, ci wàllu ay valeur, ci wàllu culture, nga ko ba dara du ko yàq, dara du ko menacé. Waaye li nga fi fekk ci lu baax tamit, nga fexe ba adopté ko, booy ñibbi yóbbaale lu baax lu bari. Maanaam fonk ji tubaab yi fonk liggéey, ak lu ci mel ne teel yow gi, ak lu ci mel ne lu bëree bëri loo xam ne mën nga koo jël booy dem sa réew.
Dëgg la.
Kon defe naa ne loolu ñi nga xamante ne bi ñoo nekk fii ñu booy ay muudu muudu war nañ koo bàyyi xel te fonk seen ngor ci lu bëree bëri, ndax wax nañ ne suñu sax ma daan wax ne jóg kat, waaye ngor mooy ñibbi. Maanaam boo ñëwee fi proposé la yenn liggéey yoo xamante ne bi du liggéeyu lislaam wala liggéey amaana am na ci loo xam ne lislaam nangu ko, maanaam lu jëm ci wàllu la nga cay amee du lu dagan. Li gën mooy nga moy, ndax ab jullit fépp foo dem rek lislaam da nga ko fa war a yóbbaale.
Dëgg la.
Ci ñu fonk lu dagan tey moytu lu araam ci anam yi nga xamante ne bi noonu la ñuy liggéey. Defe naa ne loolu buñ ci sukkandikoo rek dina doy ngir nekk ab jàngat boo bi mën na baax a baax.
Dëgg
Di bàyyi rek nga tàggatoo, ndax defe naa ne ñett tomb yooyu moom la ñu waroon a jàngat te tomb yëpp Leer.
Waaw. Waaw.
Ñu ma bàyyi la nga tàggatoo, su defee ñu tëj jotaay bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Amidoune, macha Allah, yaakaar naa li nga ci dolliwaat daanaka gën naa taaral wax yi, am na solo lool. Noo ngi santaat bu baax a baax a baax ci yëngu yi nga xam ne yaa ngi koy def ci Europe, wàllu ko tasaare njàngalem sëriñ bi, wàllu xam-xam. Waaye ñu ngi sant it bu baax a baax a baax waa Touba Monde bi ci seeni taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def ci wàllu tasaare xam-xam, tasaare njàngalem sëriñ bi. Di rafetlu it bu baax jataay bi nii, ndax jataay bi moom comme télé bi foofu la nekk ci bitim réew, ñu ëpp ci ñoom ñi koy topp foofu lañ nekk bitim réew. Ñuy waxtaane thème boo xam te la leen fa yóbbu mooy fàggulu lew, ñuy waxtaaneel fàggulu lew. Tey thème bi laal na leen baax a baax a baax a baax a baax. Yaakaar naa danañu gën a dolliwaat, fekkoon na leen sax ca yoon wa, surtout nag ci jamono yi nga xam ne ci crise bu métti bi nga xam ne ñu ngi koy dund, circonstances yu métti yoo xam ne daanaka ñu bari dañu daw Europe tey, mu fekk leen ci lii, dañ leen gën a jàjjiwaat bu baax a baax a baax. Nga xam ne naka jekk ñoom nii lañ man mel ci lu baax, ci lañ leen yar, suñ sëriñ ci lii la nekkoon. Kon loolu thème la boo xam ne bu am solo la. Ñu ngi sant bu baax, di sant mbokk yi ñuy seetaan fépp rek ci àddina bi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Mourtala, yow it ñu ngi lay santaat bu baax a baax a baax a baax, di la joxaat sa wàccuwaay, di la gërëm bu baax a baax. Wax Yàlla, waxtaan wi am na solo lool. Waxtaan wi li ñu doon séntu am nañ ci loo xam ne kawe na suñu njort, mel ne tënku na, waaye bari na ay njariñ lool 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 lool, ndax jamono ji ñu toll waxtaan yu mel nii lañ soxla, waxtaan yoo xam ne dina laal diine, dina laal njàngalem sëñ bi, waaye tamit dina laal jamono ji nga xam ne ci lañ toll.
Dëgg la.
Waxtaan wu dëppoo ak jamono la, macha Allah. Kon defe naa képp ku doon déglu rek di nga ci jariñu, ndax ni nga ko waxee, dañoo toll ci jamonoy crise. Te amaana ñu bëree bëri sax crise économique bi la ñuy wax rek, waaye bari na yeneen xeetu crise yoo xam ne moo jiitu crise économique di soog a ñëw. Am na crise morale, am na crise religieuse wala crise spirituelle, am na crise politique, am crise sociale, crise économique di soog a ñëw. Nga xam ne am na ñeent xeetu crise yoo xam ne mooy jiitu crise économique di soog a ñëw, nekk résultat bi. Kon def naa ne jamono nit ñi war nañoo bàyyi xel bu baax a baax fàggulu la wàccuwaay bi nga xamante ne bi l'islam jox na ko ngir ñu mën koo adapté. Ndax bërki dem rek lay dégg benn président fii ci Europe, président bu boo xam ne réew mu mag la jiite, muy wax ne fi toll ci jamono joo xam ne maanaam dañuy pousser nit ñi ci ñu jéem a adapté wu ci feebar bi.
Maanaam jéem a dund, apprendre à vivre avec le virus, comme ni nga ko waxee, nga xam ne nit ñi daal nañ jéem a adapté rek ci feebar bi, donte day jar sax ñu am feebar ba noppi boole ko di liggéey. Ñu koy def, ndax fi ne tollatuñ, maanaam toll nañ ci niveau boo xam ne européens yi at nuñ dundal nit ñi, maanaam kon nit ñi faaw ñu génn dem liggéey, ndax ku liggéey, maanaam nit ñi faaw ñu génn dem liggéey, ndax ku liggéey doo dund. Kon ci jamono joo xam ne ku liggéey doo dund. Liggéey ni ko tubaab yi jëlee, jox ko wàccuwaay boobu, jox ko gëdd boobu, jox ko importance boobu. Loolu ñun jullit ñoo ci war a jiitu, ndax bëgg liggéey, fonk liggéey dafa bokk ci, comme ni nga ko leeral rek, maanaam li nga xam ne suñu borom jox gëdd, ndax ay ñëw na ci alxuraan, hadis yi nga xam ne wàcc na ci, waaye Sëriñ Tuubaa insisté ci, insisté ba wax ci lu bëree bëri, bind ci lu bëri, jëfe ci lu bëri, noppi yar ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo wër, muy ak njabootam, mooy ak njabootam ak ñi nga xamante ne bi ay taalibeem lañ. Kon santaan nañ baax a baax ci disponibilité bi nga xamante ne bi am nga ko, di jàppal mboolem ñi nga xamante ne bi rek ñu ngi doon suivre ci Touba Monde bi lëkkaloog rajo Xassida online, di leen jox dig daje rek incha Allah ci beneen jataay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum.